Ñaari seede rek ci ki nga xam ne mooy Baye Mbaye.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Di ñaan Yàlla, Yàlla moo yoonu ci si musiba bi te wutalal ñu ko lu ko gën. Di sant Yàlla ci ndogalam yi, mooy mu neex mu naqari, moom rek la ñuy sant ci yu mel nii. Di yomb seede mooy Baye Mbaye. Ndax ma ne Baye Mbaye moom 100% la, ñëpp mën nañ ko seedeel 100% ci àndoo ci Yàlla, ci àndoo ci mbokk, ci àndoo itam ci dëkkandoo, parce que lépp luy jëriñ doomu aadama rek Baye Mbaye ci la sonn. Man maa ngi wax man si sama jëmm bopp, parce que nit ki wa maa shahidna illa maa alimna, balaa ngaa seet ci ne dafa fekk nga xam.
Waaw.
Man am na kayit kër yu bëri si moo ko amee ci barke Baye Mbaye la, parce que ci boore mu naan ma demal nga jëndee côté bi, dama nga jëndee côté bi.
Allahu akbar.
Su ma demee waxaale gars yi bëgguma dóor matt, mu ne ma ah est-ce que doo bàyyi Cheikh Bassi nga dem xool Sall Baye nga xool. Du ma mun a wax ne waa ji daf may bëgg a nax, daf naan ma ah est-ce que doo xoolaat tam Sall Baye tam day jaay. Su ma demee ndeke waa ji da ci laxas jaan, kooku laxas ci jaan. Am na benn dama koy jënd ñu leen waaye ne ma 1 million 200 la terrain bi. Moo ñëwee wax ko mu ne ma déet, ah doo dem xoolaat diw ak diw. Xam nga man laa ko mujj a jënd 500 000, ndeke ñett jënd ci laxas jaan. Te moom xam na prix original bi, bëggul kooku nax ma. Mu ne ma xam nga mbokk la, su ma waxee ne diwoo koy jaay mun na am mu yàq mbokk. Te comme yaa yore sa xaalis di jënd, demal nga jëndi nangam, demal nga jëndee côté bi, demal nga jëndee côté bi. Yaa ngi dégg ba muy taxaw sax yu bëri moom moo ci tabax. Am na ni ku nekk tey ni mu mel rek nga koy seedeel, te ku ci nekk ci ñun li nga seede ci moom, li nga xam ci moom rek nga mën a seede. Ku bëgg imaam rek, man imaam rek laa bëgg, ku bëgg imaam bëgg. Gis naa bu ko imaam daan oo ni muy sonnee ci mbiri imaam, ba tabaski bi mujj imaam di julli ji, man ak moom ak imaam ñëpp bokk ci oto bi ci ginnaaw dem julli ji. Am yu mag yi ñu daan wax foofu, te loolu nekkul lu ndaw. Ku baax ci mbokk gi, ku am kóllëre. Xam nga buñ ne Baye Mbaye moom la ñu ooyee Aminu Medina rek, ñëpp ko wóolu, loolu doy na. Xaalis kuñ ci wóolu rek jamono ji yow santal Yàlla. Jullit xàqan la, élimaan la ci élimaani jumaa Medina Baye la bokk. Am na jumaa yu bëri, jàkk yu bëri, Baye Mbaye Sénégal bi yu bëri moo ko ubbi, sëy yu bëri moo ko takk, ngent yu bëri mooy tuddi, malade yu bëri mooy seeti. Dafa mel ni daal Baye Mbaye beneen Serigne Aliou bu ñëwaatoon la. Loolu Baye doon taggee sëñ Aliou, Aliou Xadimi xaasini sirri kaatibi, yooyu Baye doon ko taggee xaasini sirri beeg yooyu yëpp da nga gis ne mu ngi woon ci, mu ngi ci Baye Mbaye. Li ci gën a garaaw nag te gën a jafe ci jamono ji, li ci gën a jafe ci jamono ji,
Waaw, bisimilah.
li ci gën a jafe jamono ji mooy sutura.
Sutura.
Doo wax ak Baye Mbaye dara ba déggaat ko ci biti, doo bokkaat ak moom lenn li nga xam ne yéen ñaar ko seq ba nga gis ko ci biti.
Ah. Waaw.
Te loolu nag dafa jafe jamono ji, parce que tey dénk nit secret yombut, te moom ku ko dénk secret dénk ko xaay du génn.
Ndeysaan.
Moo tax ñu ngi koy ñaanal Yàlla, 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 Yàlla bu mu bàyyi fitna ci ginnaawam, Yàlla bu nga fekk ci kanamam, Yàlla na Yàlla sàmmal ko njabootam fi mu ñu féete woon, Yàlla nañu ko Yàlla féete. Ñu ngi koy jaale imam Cheikh, di ko jaale mboolem njabooti Sëñ Aliou, di ko jaale xale bi, di ko jaale mboolem njabooti Baye, di ko jaale bépp waa Medina. Nit ko baax dem na. Man dama daan fàttali am na yu ndaw yi nga xam ne sama gars yi dañ koy nëbbu des fois, te moom boo ñëwee mu joxe ko. Ma njëkk a jox mu Abdou di wéy xam si saalin, foofu rek laay ma bu paree nga dem xool si mu ne di wéy xam si saalin. Ah, mu ne Cheikh Baye du ma dongo, ma ne ko Cheikh Baye, ma ne ko Baye Mbaye saa yoo kii rek mu ne di wéy xam si saalin. Gis nga xam si, dégg nga, gis nga Cheikh Baye xam na, xam nga mbaax mënut a weesu lool. Mun na la saxal ko di nga gis nangam ba Cheikh Baye gën.
Abdou Ndaw mbay la waroon a may la waroon a sant, dafay maye daay man.
Xam nga loolu mënut a weesu mbaax. Dencee la xaalis, lebal la xaalis, abal la xaalis, tabaxal la kër, yore la sa dépense kër, loolu nekk lu yomb. Moo tax ku Yàlla may ku am chance fréquenté Baye Mbaye di nga sant Yàlla. Man ba may woowee Alaaji Mba, Alaaji Abdou boobu jege moom sa mag, yal na ko Yàlla fay yiw ci barke Alxuraan yaa rabbi, incha allah.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima Ndaw Zakir.